Ko ndeyale woon doomam, Yàlla def ñu xamante nekk ay xarit ci ay teraanga, mu jënd oram, jënd ay jamaam yépp, valeur presque ay millions yu baree bari. Xam nga ku def loolu tamit sa doom bañu la, koo xam ne danga ko ndeyale, mu indi ay valeur am, ànd ak ay nitam ñëw. Mooy li ñuy wax rek ci saa su ne, xew noonu par yenn saa yi boo ci nekkee, coow leeg dugal Bàyyi pression bi mën na la jàpp.
Pression bi.
Kooku ñëw na, bi mu ñëwee dafa gis ne dalalu ko, loolu indi coow seen biir ba influenceurs yi ku ci nekk di ci wax biir réew, bitim réew, ñëpp di acharné wu ci kaw Awa Baba.
Mais est-ce que jaroon na, jaroon na li?
Non, jaru woon loolu, jaru woon loolu, parce que tey jii ñoom ñaar ay xarit lañu, dañoo sekkoon loo xam ne, xam nga tey ku yëkkati sa doom ndayale la ko rek, am na foo xam ne sori ngeen. Mais bu demee ba nga xam ne coow am ci, plainte am ci, ba pare tamit dafa am ay kaddu yu ñaaw yoo xam ne ay audio la yu génn yu dal ci kaw Awa Baba. Wax ji ñaaw na, yaakaar naa ne sénégalais yëpp daan nañ ko dégg. Léegi nag peut-être loolu moo impressionné Awa Baba ba mu dem def li nga xam ne mooy plainte bi. Sala Sow tamit xëy na meram la topp, waaye ñoom ñaar boo leen xoolee nga xam ne ay xarit lañu, ay nitu valeur lañu, ay doomu nday lañu. Boo leen xoolee rek nga xam ne billaahi ay femme de valeur lañu. Li ñuy wax seytaane moo bari doole, te ñi nga xam ne ñoo waroon a fay ñoo nekk ci biir di ko xëmb xamb. Ndax xew mi kat amoon na ci ay géwal ñoo xam ne ay géwal ñu baax la ñu ris, ñoo xam ne nit ñi dañ leen teg ay nit ñu baax, ñoo xam ne tey ñi ngi nekkoon ci côté Awa Baba, ñii ñi ngi nekkoon ci côté Sala Sow. Kon tey bu cooli waroon am ba yegg ci yoon, kon waroon nañ leen a jël teg leen ñu toog, ñu recadré leen ba cooli war ta yegg foofu. Ndax tey jii waxoon nañ ci ne Awa Baba tëdd naag Awa Baba def nañ ko nangam, waaye tey Awa Baba siggi na, am na ndam.
Ah waaw.
Lii moo lay wan ne dëgg dañ ko àtte, ñu xam ne Awa Baba mii nga xam ne lépp lu daan xew moom lañ daan taf di ko saaga, moom lañ daan taf di ko xas, lu muy mënta doon, ba ci sëy bi mu sëy ak Bugaan ba juróom moom doom, dañ daan jël lu ñaaw teg ci deram, naan dañ ko ëmb rek, dañ ko def nangam, wax ju salte jooju. Te Awa Baba dafa sëy, dafa sëy, dafa sëy ak Bugaan sëy bu rafet, wujje ak moom yi sëy bu rafet, wujje ci wujje bu rafet. Ndax bu sëyul woon ci kër googu sëy bu rafet, kon tey du jël doomam bii di Khadija, ñu jël ko tey di ko may doomu Jaaga. Jaaga bëgg ko nag, accepté ko. Wally Seck boo xoolee way wu rëy bi mu ko way, Awa doomi Baaba, nga xam ne woy boobu ci xol la ko def. Kon Awa Baba Thiam nit ku baax la, te deful ci kër googu def jëf ju ñaaw. Ndax bu fa defoon jëf ju ñaaw, kii nga xam ne Aliou Seck mi nga xam ne moom mi mii magam la, mu génn àdduna ak mu dund yépp, yaakaar naa ne magam lay doon. Kon du ñu jël doomam di ko jël di ko dugal ci kër googu. Jaaga bëgg ko, fonk ko. Kon léegi àdduna bi yépp dañ daan taf Awa Baba di ko xas, di ko saaga. Booba xamuñu woon nu ñu demee, parce que réew mi kat day toll foo xam ne doole mooy mën dëgg de. Alal bu génnee, Xaalis bu génnee.
Am ñu doon taf tamit. Xeex la woon rek.
Ñii di taf di saaga, ñii di wax di saaga.
Xeex la woon rek.
Xam nga yow sànq ba tey, xam nga yow sànq ba tey nekkuloo à l'aise.
Waaw, Mais xeex la woon rek.
Xam nga Bada nekkuloon à l'aise, nga naan xeex la woon rek.
Bamba, xeex la woon rek.
Xam nga yow moom nee naa la bu ñu arrière te bu ñu arrière cassette yi du baax si yow.
xeex la woon rek. Parce que Lépp lépp Mor Thiam.
Bu ñu arrière cassette yi du baax si yow. Xam nga yow
Xeex la woon rek. Xeex la woon rek. Xuloo la woon.
Déggoo li ma la wax, moom mii bu ñu arrière cassette yi du baax si moom.
Xuloo la woon wax dëgg Yàlla, parce que xuloo la woon rek.
Xaaral ngoone.
Waaw, dégg nga loolu yëpp li fi xew, wax dëgg Yàlla Sala Sow nit ku baax la.
Dañ leen doon def ñoom ñaar ñëpp.
Ma ne la Awa Baba Thiam moo ëpp li ñu doon taf di ko
Déedéet, kon lan moo tax délégué ak Laye la chef dem ci kaso? Dañ doon taf Sala Sow.
Moo
di ko waxal lu waaw, dañ ko doon waxal lu xam
Ay bu ñu arrière cassette Ay bu ñu arrière woon cassette yi.
Wuy ma, wuy ma.
Non, bu ñu arrière woon cassette tamit dara, man lu baax laa mos a wax ci réew mi. Man ku mu xam sëñ Bada Kéemaan xam ne pusam la yor di ñaw di defar.
Lu baax rek ngay wax.
Man damaa bëgg.
Ëpp nga yor di ñaw.
Barke Sidi Biram Fall.
Lu baax rek ngay wax.
Ci réew mi Sénégal gi ñu nekk, man ci lu baax laay xëy, ci lu baax laay gont, lu baax laay wax, lu baax laay def. Sama puso laa yor di ñaw. Loolu leer na Sénégal yi. Man ci lu baax rek. Barke Sidi Biram Fall.
Moom caq dina dagg moom.
Billaahi.
Bara mi may gis ci
Man yi Sénégalais yi nekk yëpp nekkuma ci, barke Sidi Biram Fall.
Waaw, Yàlla baax na.
Dëgg laa ni may
Amina, Amina.
Dégg nga, xam nga tamit coow loolu Bamba taf yi bëri woon nañ, te boo xoolee sénégalais yëpp ci kaw Awa Baba Thiam lañ daan acharné wu, di ko xas, di ko wax bu ñaaw, parce que li mu def audio ya génn nañu, ñu dégg ci Sala tamit, macha Allah, wax ji bari woon na Awa Baba ak yooyu yëpp. Waaye tey loolu yëpp dafa xajul woon seen diggante, parce que ñaari xarit lañ, ñaari doomu ndey lañ. Ndax tey jii bu Sala tëddoon kaso, Awa dina ko naqari, bu Awa tëddoon kaso, Sala dina ko naqari. Ndax jamono jooju tey ña waroon defar, buñ ko defaroon kon coow li du yegg si fii. Yàgg na de loolu, xam naa war na am 2 ans wala mu ëpp ko. Tey ba verdict bi daanu, comme sénégalais yu bari tey fàtte woon nañ ko. Kon lii moo lay wan ne dara rafetu ci li ñu defante ñoom seen biir. Waaye di delloo si waat li nga xam ne mooy Awa Baba, dañ doon wax bu nit ñi feeñee, bi mbir mi feeñee wala bu leeree, caq dina dagg. Te ku ne xam na ne Awa Baba mbir mi ci kawam lay tegu. Waxoon nañ fi arrestation, waxoon nañ fi jàpp nañ ko, lu nekk jëloon nañ ko teg ko ci kawam. Waaye tey Yàlla leeral na te may na ko li nga xam ne mooy ndam ak victoire, donte amu ci dara sax, waaye deram set na. Deram set na lool ci li nga xam Ah, waaye atte nañ de Awa Baba moom dëgg de.
Mais yow da nga xam da nga xam lu ndam ne ndamoo. Ah déedéet, xam nga lu ndam ndamoo tamit.
Bi ñu àttee.
Waaw.
Awa Baba da la Awa Baba da la justice
ay ñaari xarit nan xuloo nan.
Yaa ngi may dégg, peut-être dépassement.
Ku gañee, ku gañewul, man sama yoon nekk, waaye li justice àtte.
Non, li wér.
Awa Baba la ñu wax ne moo am ndam. Man li ci des nag, man sama yoon nekku ci, faraluma Awa, faraluma Sala, da xaw ma leen sax. Li justice àtte moo tax ma ne la yow Bada da nga foo bu ñu arrière waatoon cassette yi, tubaarkàlla doo Cassette yi nañ ko arrière.
Ëpp na arrière, jéggale rek. Fàtte, fàtte.
Allez-y Amina, vas-y.
I li justice wax rek laa wax.
Bamba, comme ni ma koy wax Comme ni ma ko doon waxee ci début ba, ndax man moom képp ku ma xam-xam ni début ba ba fii ma toog di wax ak yow, Awa Baba, parce que dëgg doole moo mën dëgg, comme ni ñu koy waxee. Temps boobu Awa Baba dafa wéetoon lool ci xeex bi, wéetoon lool, pas du xeex sax, mënuñu ni xeex la, parce que ñaari xarit yu dem ba ndeyalante seen doom, ñi ca waroon a dox buñ ca doxoon, ña ca waroon a wax buñ ca waxoon, du egsi fii. Mais nag Sénégal ñoo baaxoon naafékk. Sénégal dafa bari ay naafékk, te naafékk yi dañuy dem ci Awa, di dem ci Sala, di indi di fekkalante. Te ñoom ñaar ñooñu, bu ci magu comme mag ña fi nekkoon daan dox lu baax ak wax lu baax, bu doon ñu ngi fi ba léegi, wala bu doon am na ñeneen ñu fi mel ni ñoom, kon li yëf yi du yegsi fii mu egsi. Waaye nag Awa Baba sonnoon na lool ci yëf yi, parce que wax ju ñaaw ju nekk teg nañ ko ci deram. Xam nga man naturellement man duma ko nëbb, duma ko làq, nit ku ma bëgg la, man dama koo bëgg. Awa Baba Thiam dama koo bëgg, nitu valeur la. Sama téléphone boo ko xoolee ay vidéo am am pagaay, dama koo bëgg parce que nitu valeur la.
Nga moo tax nga bëgg ko, rafetaay bi.
Taar, am na taar, am na personnalité.
Am na beauté nag.
Am na dignité. Man bu reetaanee rek ma reetaan, parce que bu reetaanee sa xol day féex. Te nit bu foo fekk nit bu jongo ma, nit borom xol bu rafet la. Jamais nga gis ku rafet ba pare xol bi bon, amul. Awa Baba boo ko xoolee xam ni kii nit ku baax la.
Rafet day
taalibe Cheikh la. Loolu mosuma koo xam.
Rafet day nduroog baax.
Rafet day nduroog baax, sama mag yi yaa ko waxoon. Donc ñu topp ci naan ko Bougane da koo def ni doomam ji, da koo nangam nangam doomam ji, sóoruñu ni sax am na doom bu mag muy Khadija bi Alioune doon takk. Awa Baba bu amoon neneen nu mu mel, Mama Diaga boobu mi ngi dund, du ko nangu muy dugg këram te doon wujjeeg moomi. Ñëpp xam nañ wujjee Sénégal ni mu mel. Ak même bu ñu fekkantewul moom yi, même bu ñu fekkantee rafetoon na. Kon nitu valeur la, grande dame la. Yàlla nag comme may na ko ndam tey, du ma ni ndam parce que du ma ko tuddee ndam, ñaari xarit la. Ñoom ñaar ñi ci war a dox, même bu lii amee tamit ñi ci war a dox nañ ci dox.
Mais quand même deram set na, parce que au début, tout au début dañ doon wax ne moom moo génne audio yi, dañ doon wax ne moom moo diffamé.
Mais leer na, parce que man musuma dégg Awa Baba li wax ci doon bëri. Déglu naa audio yu bëri bëri bëri, ay wax yu ñaaw. Xam nga gis ni Sénégal nan bàyyi suñuy joteeg nit di ko wax say di jàll ci ay parents am, wala di jàll ci juddoom, wala di jàll ci leneen. Fii nañ xastante liñ fi war a xastante lu fi nekk. Bu dee góor nga ñun la góor jigéen bi, bu dee jigéen la ñun la caga bi, lesbienne bi. Léegi buñ la ko waxee après nga delloo ko lu mel noonu, muy xuloo mu jeex.
Lu ko waral Amina, influenceurs yi la rek.
Waaw, mais
waaye nee naa la diggante Sala Sow ak kii nga xam ne mooy Awa Baba, boo leen xoolee nga xam ne bañantewuñu.
Jàll ci do
Ku jël sa doom ndayale la, billaahi wallaahi bañu la.
Mu indi Sala, indi ay teraanga yu ba
Indi teraanga ba indi jamaa.
Comme pression wu xew.